Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kulunaay journaliste Kulunaay ñëw naa de. Ma ne le président Ousmane Sonko dem na Chine. Ba mu àggee démb Chine nag, li mu njëkk a def mooy dajeeg la communauté sénégalaise bi nga xamante ni ñoo nekk foofu, toog échanger ak ñoom. Loolu gis teg ngeen ci seen bët. Waaw, bu ngeen ci tegul seen bët it, ma wax leen ko. Léegi ba mu fa jógee, entretenir na ak autorité chinoise yi. Ba mu fa demee, nee na leen: "Je ne suis pas venu pour tendre la main, je suis venu pour tendre des projets." Maanaam ñëw ma fi pour ñaan, pour saraxu, loolu intéressé wu ma. Ñaanuma, saraxu ma, sama réew laa yor, ami projet di leen ko indil. Bu leen intéressé, ñu àndandoo liggéeyandoo ko. Lii la leen président Ousmane Sonko wax. Léegi nag tey jii, journée tey bii, gis nañ signature convention bu fa am, mooy le directeur de la SICAP moo ko signé ak ñooñu, les autorités chinoises. Signature ba nag dafa porter sur la formation de 200 Sénégalais, ñi nga xamante ne ay entrepreneurs lañ, ñi nga xamante ne ay c'est des ingénieurs, ñi nga xamante ne aussi c'est des Sénégalais diplômés, ak ñi nga xamante ne aussi c'est des techniciens. Ngir lan? Une usine bu nga xamante ni dañ ko fiy def, muy usine béton mu nga xamante ne war naa tijji fii, ñuy former ay Sénégalais ngir bu tijjee ñoom ñu mën caa liggéey. Boobu convention signé nañ ko fa tey. Loolu boo leen ko yëgul, ma yëgal leen ko ngir Yàlla. Bu subaa ak jàmm, bind leen ko fi ci seen journaux yi. Bu leen fi nekk naan la mu sol ak mbaxana maag fa mu toog ak ay waay. Ngir Yàlla, Sénégalais soxla wuñ loolu. Sénégalais leen soxla mooy de la matière, donte amoo leen ko wala bëggoo leen ko am, ñu jox leen ko. Wax dëgg Yàlla nag, bind leen ko, nee leen ba Sénégal, ba président Ousmane Sonko demee, premier jour ba signé nañ fa, directeur SICAP signé na fa convention bu nga xamante ne dafa former 200 Sénégalais pour future usine béton bi nga xamante ne moo war a am fii ci Sénégal. Loolu bind leen ko ngir Yàlla. Soxla wuñ lam sol ñaata lay jar, dàll yaag, kawas yaag, mbaxana mag, cravate ba. Loolu du ay wax, soxla wuñ ko. Lu muy jar ñoo leen ko gën a xam, dégg ngeen? Waaye lii ñu fa signé, ngir Yàlla wax leen ko, lii lañ soxla ci yéen. Kulu naa rek la mën a doon. Damay wax ba sonn waaye doo leen dégg.